Ni l'agriculture moo fi dominé.
Vraiment quoi.
Yaakaar naa tey loolu lay symboliser. Gis nga ko, teel na bal ba, jongale na ko.
Ah, gars yi, ñu applaudissez ko, ñu tàcc ko, ñu tàcc ko ah.
Kooku mooy monsieur le maire Ndiaga Ndiaye.
Monsieur le maire Ndiaga.
Ànd ak délégation.
Vraiment jàmbaar la.
Ñoo ngi gis ne l'arbitre Modou Ndiaye donne le coup d'envoi du match. Door na ko ci kaaya. Ah, bal ba génn na 6 mètres, El Hadj.
Voilà, boobu mooy premier tir bi nga xam ne terminal bi am na ko.
Dëgg la.
Waaw, tenté na chance am, xool premier tir saa yooyu dama foog ne dañ koy tenté pour xool ba xam gardien bi ça va ou pas quoi.
Waaw, parfois tamit aussi dafay nekk loo xamante ne dañ leen koy tegtal.
Waaw.
Parce que football tamit aussi, ku ko wax wax aspect mystique. Parfois sëriñ ne la su arbitre joxee coup d'envoi bi rek, jëlal bal bi nga dóor ko directement ci kaay. Une pour un deuxième. Latéral bi jël na ko. Ah, li nga xamante ne moom mooy première L2B ñoo yor ballon bi, mais ñàkk nañ ko. Kooku moom mooy kan? Mooy milieu.
Jël na ko, jox na ko ki nga xam moom mooy excentré droit.
Dugg ci biir, gauche la, passe na ko. Ah, attention, attention El Hadj, attention, attention El Hadj, wala dugg na. Oh, bal bi jàll ci barre bi.
Terminal bi am na ko.
Premier tir non cadré la.
Non cadré.
Le match est reparti. Défenseur moo ko dégagé noonu.
Ah oui.
Dem na ci défense su adversaire bi, défenseur bi moo ko récupéré.
Ah waaw, moo ko.
Ah, crocheté na, jox na ko ki nga xam moom mooy latéral bi.
Numéro
Mais yaakaar naa excentré gauche bi ku man football la.
Baara Ba mooy góor bi ma la waxoon sànq.
Ah, à chaque fois day dugg couloir intérieur.
Mooy numéro arbitre tirewul dara. Arbitre laalu fa dara.
Défenseur bi moo ko yor.
Waaw, boo koy amee si moo passé bal bi loolu.
Ahmed Sy moo yor bal bi, passe na ko. Arbitre lu mu tiré?
Ah, loolu hors-jeu la, waaye seen dafa dellu ci action bi.
Arbitre nee na hors-jeu.
Ah, hors-jeu, dafa hors-jeu.
Hors-jeu la tiré.
Dafa hors-jeu.
Ba léegi ñoo ngi en direct ci Vital TV.
Waaw.
La chaîne qui vous propose tout ce qui est vital chez vous.
Absolument, Bara.
Kon match bàyyi noonu. Kon El Hadj, yaakaar naa tey match bu nar a neex la.
Bara, tey su ma la pronostiqué ci match bi di waxu x 24 yi dañ joxe match bi, man ñu laa ko jàppee x.
Yow, sa pronostic ci match bi lan lay doon?
Man x laa ko jàppee, mais bu ñu niil par score sax 1-1 wala 2-2.
Ah.
Laa ko yaakaar.
Ah, mais match bi mënu, ah, xanaa ci biir match bi lay x.
Ah waaw, mën na nekk ci biir match bi moom.
Mais match bi moom du x.
Ah, mais occasion daaw mal passe def, mais ba tey ah joueur yi teel nañ bal bi ba tey.
Ndax ak lu mën di xew.
Ah, am na foofu.
Il y aura forcément un vainqueur et un vaincu.
Normalement.
Moo xam 90 minutes moo leen départagé.
Oui.
Wala moo xam les séances de tirs au but.
Waaw.
Mais ak lu mën di xam moom tey moom.
Waaw Bara.
Dina am ñu yuuxu, am ñu bënn seen ay bët. Kon El Hadj.
Waaw Bara.
Bal baa ngi noonu da capitaine bi moom moo ko yor, mu ngi koy dégager. Allongé na ci côté opposé bi muy Gora.
Te Bara.
Gora moo ko yor, éliminé na ko. Quel joueur Gora! Mi ngay dem, fixé na ko. Def na passe pour qui?
Waaw.
Numéro 17 moo ko yor, Gora encore. Encore crochet Gora, quel joueur!
Ba tey Gora.
Quel joueur Gora!
Ba tey Gora.
Ah, dem na talonnade bi.
Waaw, sama naar baa ngi noonu. Sama naar baa ngi noonu.
Ah, El Hadj, quel joueur!
Waaw, mooy Gora.
Quel joueur! Quel joueur Gora!
Mooy Gora bi ma la waxoon sànq.
Un bon joueur. Bal baa ngi noonu, passe na ko. Ah, milieu terrain jaune yi ñoo ko récupéré pour attaquant bi. Ah, perte na ballon bi. Attaquant perte na ballon pour qui? Ah, jox na ko li nga xam mooy excentré bi. Attention.
Waaw, ba tey.
Attention, excentré bi moom mooy dem noonu.
Numéro 8 bi moo téye bal bi.
Moo ko yor, jox na ko numéro 10 bi. Fante na ko, attention, oh!
Mais match bi tey du yomb.
Ya, quelle occasion!
Ah, possession bi dafa mel terminal.
Quelle occasion de la terminale mixte!
Gora, match bi tey mënul yomb, Bara.
Yaakaar naa tey su Aziz contrôle bi.
Ah, mais terminal.
Ah, ça aurait pu faire mal.
Gora, Gora, Gora moo yor bal bi loolu.
Gora passe na.
Waaw, vraiment dafa mën a passe.
Ah, Gora, quel joueur!
Passe na ko bal bi.
Ah.
Mais.
Mauvais dégagement pour le défenseur de la première L2B.
Donc match bi du yomb. Def na retour ci gardien bi.
Waaw, def na rétropasse ci góol bi. Góol bi joxaat na ko beneen demi centre bi. Le capitaine da koy jox ku mu koy jox milieu terrain bi wala. Ah, allongé na.
Ba tey.
Mais malheureusement tiram dañ ko contré.
Ah, gardien baa ngi ñëw de.
Ah, numéro 10 moo ko récupéré. Yaakaar naa da koy jox numéro 6 bi wala lu muy def.
Ku mën a fubal la.
Ah, joxaat na ko ki nga xam moom mooy capitaine bi. Capitaine bi de, ah, passaan na ko numéro 10 bi.
Waaw.
Ah, ñoom ñaar ñi ngi joxante bal bi, am jooy Ibou Ndiaye ji. Joxaat na ko numéro 6 bi, numéro 6 bi day dem. Ah, faute, faute.
Ah, loolu faute la de.
Ah, loolu coup franc la.
Ah, premier avertissement arbitre bi.
Loolu anti-jeu la, dañ koy tere ci football.
Ah waaw, arbitre bi génne carton jaune wala.
Kon El Hadj, ñu gis ni ñi nga xamante ne moom mooy terminal bi.
Waaw.
Ah, ñoom nag ñu ngi commencé di mettre le pied sur le ballon.
Ah waaw.
Ñu ngi leen di gis, ñu ngi koy joxante di ko am Diop indi Ndiaye.
Possession bi ñoom ñoo ko yoreegum.
Ah, ñoo ko yoreegum pour l'instant.
Su ma xoolee seconde yi dafa mel ne football gum.
Mais nag attention.
Ay, en action pour tey pour seconde yi.
Mais attention pour la première L2B.
L2D.
Ñoom pour l'instant ñoo ngi si biir.
Ñu ngi, waaw.
Ah, arbitre lu mu wax?
Ah, arbitre nee na dara xewul. Arbitre nee na jeu. Attention, attention, oh!
Bi jeexagul ba léegi.
Malheureusement pour lui.
Très belle occasion de but.
Malheureusement pour lui.
Malheureusement pour lui.
Malheureusement pour lui, il a raté son contrôle.
Il a raté son contrôle.
Da ci football.
Waaw.
Li ñu naan mooy contrôle moom mooy def différence, El Hadj.
Waaw, loolu. Waaw, club secourisme.
C'est le club secourisme bu lycée bu Mboro.
Waaw, Amène Ndiaye, kenn ku tudd Amène Ndiaye.
Kon El Hadj, c'est le club secourisme bu lycée bu Mboro.
Waaw, Amène.
Ñoom ñooy ñëw di xool joueurs yi, joueur boo xam ne da nga blessé.
Waaw, ku ci bëgg a participer rek, Amène Ndiaye moom ngay ci moom ngay dem.
Yaakaar naa, El Hadj, pour l'instant.
Terminal L2.
Pour l'instant match bi zéro but partout la.
Waaw.
Diggante terminal mixte bi ak li nga xam moom mooy première L2B.
Waaw, mais Arbitre nee na faute.
Arbitre nee na faute. Daf leen dépassé.
Waaw, ba ñuy fàttali ko handball bi ba tey jeexagul.
Waaw, ñu ngi ci beneen wàllu wa ca terrain bale, ñoom ñu ngi ko fay amal.
Waaw, am na ñu nekk ci beneen wàll.
Ñoom ñooy nekk ci wàllu wala ca terrain bu ndaw ba.
Waaw, pour handball bi.
Ñoom footballu sànnante la ñuy def.
Waaw, mais loolu force moo koy def, boo amul force doo sànni.
Ah.
Ba tey ñu ngi am bal bi ak.
Mais parfois nag, El Hadj, da il faut que nga boole force bi ak technique bi.
Waaw, technique moom mooy lépp, boo ko ñàkkee rek.
Mais El Hadj, ñuy jaajëfal monsieur Sidibé.
Monsieur Sidibé, waaw.
Moom tamit aussi mu nekk un vrai professeur di def liggéey mucc ayib.
Ah.
Arbitre nee na hors-jeu.
Mais Bara, lii bu yàggee moo waa ji di dugal.
Arbitre nee na hors-jeu.
Ah, ñii ah, dafa mel ni touche, arbitre touche la tiré foofu.
Ah, touche pour terminal mixte bi.
DJ del laal tuuti son parfois di bégal supporter, dafa mel ni dañuy nelaw de.
El Hadj, kon dafa mel ni match bi terminal mixte bi moom moo dominé. Mais te première L2B ñoom ñu ngi si biir.
Waa DJ yëg.
Mais attention au contre.
Waaw DJ.
Da ciy baax parfois.
Waaw DJ, da ciy baax parfois.
Parfois da ciy baax ñu feexal xol yi.
Feexal xol yi, waaw.
Daal di noppal tuuti baat yi.
Waaw.
Mën a amaat force tuuti, El Hadj.
Waaw, parce que Bara, wax dafa métti.
Wax yombul.
Déedéet.
Nee naa la wax ak lekk xeer ñoo yem.
Waaw, métti benn yombu ci Bara.
Ma nee naa la wax mbaxalum xeer la.
Waaw, boo ko yéeyee rek bëgg na ci
Ah, boo ko songee di nga def ndànk.
Di nga def ndànk.
Wala boog di nga fot.
Wala mbaxalu xeer njëkk a sóor taxul njëkk a yàkkale njëkk a.
Ah, kon nag tey jii.
Waaw.
El Hadj, loolu laay abbu pour wax ko tey ci match bi.
Bara, dafa mel ni kay am nañ.
Parce que terminal mixte bi yaakaar naa tey def na ko mbaxalum xeer, njëkk naa soor, mais est-ce que dina njëkk a yàq?
Non, mbaxalu xeer njëkk a sóor taxul njëkk a ñorle.
Loolu dëgg la.
Mbaxalu xeer njëkk a sóor.
Mais attention au compte.
Waaw, dafa mel ni terminal moom seen supporter dafa mel ni ñoo sedd, dafa yaakaar ne ñoo gisul victoire bi.
Coup franc moom moo am, DJ.
Ah, coup franc bi ñu ko am ci diggante entre Kassé ak Babacar.
DJ may ñu DJ.
On ne sait pas, DJ may ñu tuuti.
DJ may ñu tuuti.
Qui doit tirer le ballon entre Kassé ak Babacar.
Attention, coup franc moo am noonu, le gauche boo ko dóor, attention. Non, nee naa la un match de football n'est jamais facile.
Ah oui, surtout finale.
Surtout une finale.
Ouais. Parce que kenn
Ñoom ñoo yor bal bi, capitaine moo ko récupéré. Da koy dégager. Tëmbal na ko, attention. Attention, dem na. Face à face. Door na. Door na. Oh!
Mais Bara ko si waay commencé métti. Bara, dafa mel ni terminal bi mu ngi mel ni mbir ba bëgg a dugal.
El Hadj, yaakaar naa tey.
Ah.
Ah, ay occasion de but ci football.
Ah.
Il faut les concrétiser.
Waaw.
Sinon mën nañ ko regretter.
Ah waaw, non.
C'est la énième fois que terminal mixte bi di jàkkaarloog ak góol bi.
Waaw. Waaw.
Mais ba léegi ñoom mënaguñ trouver li nga xamante ne moom mooy la faille, El Hadj.
Waaw. Mais j'espère que lii moom bu dakkul moom day ñëw moom, lii bu dakkul yàgg-yàgg day ñëw.
Ah El Hadj, olof nee na xëcc bu dakkul dikk, mais damay ragal.
Ba mu yendoo teeng.
Ah, ñoom Damay ragal carte gi dëppu.
Jeexul, jeexul. Fara mooy numéro 6 bi moo doon jëli Finalement passe le
El Hadj. El Hadj, damay ragal carte gi dëppu.
Ah waaw, mën na nekk.
Ndax boobu ba léegi terminal mixte bi ñu ngi am ay occasion.
Waaw.
Mais ba léegi mënaguñ trouver li nga xamante ne moom mooy la faille.
Non.
Mais nag, ah El Hadj, bu carte gi dëppee.
Ah.
Est-ce que bu ko première bi amee moom dina ko raté?
Waaw, non, yaakaaruma ko parce que nag comme.
Loolu mooy la vraie interrogation bu ñu posé wu.
Numéro bi teel na bal.
Occasion yaa ngay takkarnaase ci camp première ya.
Babacar passe na bal.
Ah, arbitre nee na dara. Ah, faute. Ci deuxième mi-temps bi ba léegi dara defaguñ benn changement.
Score bi.
Score bi zéro but partout la pour ñuy doog a ñëw.
Waaw.
Ci diggante terminal mixte bi ak ki nga xamante ne moom mooy première L2 B.
Dama naa la match bi du yomb góor.
Waaw El Hadj, match bi du musa yomb.
Non.
Parce que tey bu ñu xoolee ci première période bi, terminal mixte bi moom moo dominé woon.
Mais nag yaakaar naa tey en deuxième période, ki nga xamante ne tey moom mooy première L2B bi. Ñoom nag ñëw nañ pour indi beneen xar kanam bu dul bi ñu indi woon ci première période bi. Parce que gis naa léegi ñoom dañoo def li nga xam moom mooy bloc lañ def. Dañ jël équipe bi aj ko ci kaw. Loolu nag ci football boo ko gisee rek mooy pour camper le jeu dans le camp adverse.
Waaw Bara.
Pour mën a camper foofu le jeu, mën a créer occasion pour mettre le but.
Waaw, Fatima Sylla.
Attention.
Fatima Sylla.
Attention, attention El Hadj.
Waaw, numéro 2 bi tee na bal bi.
Attention, numéro 2 bi.
Thio tee na bal bi.
Thio moo yor bal bi.
Thio.
Thio da ko centré pour qui? Ah, défenseur bi.
Babacar.
Ah, Babacar.
Babacar.
Babacar pour qui?
Bassirou.
Babacar pour Bassirou. Benoît, Benoît perd na ballon bi.
Kassé, il a récupéré le ballon.
Benoît, quand la passe est possible, le dribble est inutile.
Oui, vraiment. Absolument.
Benoît, il faut lâcher le ballon.
Mais ba tey bal bi dafa mel ni mu ngi ci côté terminal yi.
Ah, capitaine moo ko génne tous.
Dafa mel ni supporters yi.
Supporters yi yuuxu nañ ko, tàcc nañ ko.
Waa première ñu ngi yëgu, terminal yi dañoo seetlu.
Ah, arbitre nee na, arbitre nee na, arbitre lu mu wax. Gora ne marque pas.
Il fait marquer.
Il fait marquer.
Waaw Gora.
Loolu ci footballeur moderne yi lañ koy gis.
Ba tey Gora moo tee bal bi.
Gora moo yor noonu ballon bi.
Ba tey Gora.
Ah, latéral bi génne na ko ci touche yi.
Bal bi génne na bal bi.
Latéral bi génne na ko touche, day dellu ci place am.
Waaw.
Beneen waa beneen naataango latéral bi touche na ko.
Dara xewagul ba léegi.
Jox na ko kan? Capitaine bi, capitaine pour qui?
Waaw.
Jox na ko le milieu terrain.
Numéro 8 bi.
Le numéro terrain Aliou. Aliou Omar Diédhiou pour qui? Quel joueur, Omar?
Perd na ballon yi.
Omar, c'est un bon joueur, hein.
Vraiment.
Un bon joueur.
Ay Diédhiou passe na.
Ah, Omar pour qui?
Capitaine.
Ah, quelle récupération! Ah, défenseur moo ko récupéré. Ah, Alozena. Ah, la tête.
Waaw.
La tête du latéral droit.
Waaw.
De la première L2B. Omar moo ko récupéré def.
Attention.
Ah, attention. Omar, loolu wóorul.
Gora.
Omar.
Ah.
Omar, football dañuy jëm ci kanam, attention. Te na ko gars. Oh!
C'est presque, il est presque, presque.
Quelle occasion ratée! Quelle occasion ratée!
Ça, c'est une occasion de but.
Thio a encore manqué une belle occasion. Bu ko gënoon fixé, créer le déséquilibre, yaakaar naa tey dina mën a gën a am njëriñ ci ñoom.
Waaw, loolu moom loolu.
Daa mel ni jaune ñu ngi joué à 10 ndax Rouge tëdd na dugg.
Ah.
Waaw, sama naataango nee na jaune yi ñu ngi joué à 10.
À 10.
Parce que Khoudos moo tëdd ba léegi duggaatul ci terrain bi.
Mooy numéro 10 bi.
Ah, ñoom ñu ngi joué à 10.
Ñoom ñu ngi si jaune ñu ngi joué à 10.
Boo xoolee ñoom ñu ngi joué à 10.
11 contre 10. Peut-être dara mën a am balaa joueur bee dugg.
Waaw, à 11 contre 10, yaakaar naa tey dina métti trop ci ñoom.
Ah, action dara mën a am foofu dafa.
Pour ñu mën a créer le jeu ba pare aussi mën a dem ci camp adverse bi.
Waaw, occasion.
Parce que seen benn joueur sànq dafa gaañu te ba mu génnee ba léegi duggaatul, El Hadj.
Mais Bara.
Waaw, El Hadj.
Défenseur bu ko efficace la.
Mooy ban défenseur?
Mooy Tafa Ba ki téye bal bi.
Ah, mooy le capitaine.
Oui, vraiment mu ngi marqué pour nga romb ko yombul.
Yaakaar naa il a une bonne lecture de jeu.
Waaw, vraiment ku tey la.
Moom Tafa.
Ku tey la.
Ñu ngi sant bu baax monsieur le maire Ndiaga Ndiaye.
Waaw Ndiaga.
Ci teewaayam fii.
Waaw.
Ak lu mu accepté nekk parrain yu xale yi.
Waaw.
Mu nekkoon candidat ci élection yi ñu génn.
Waaw.
Mu nekk deuxième.
Ah, damay xool toj na.
El Hadj.
Waaw.
Ndiaga, monsieur le maire Ndiaga.
Waaw Ndiaga, waaw.
Muy amal liggéey mucc ayib fii ci Mboro.
Waaw.
Mu nekk jeune la boo xamante ne un jeune boo xamante ne tey bu jigéen lool ñi nga xam moom mooy ndaw ñi.
Arbitre jox na carton, waaw Bara.
Wala nekk au service de la jeunesse.
Waaw, kookoy Ndiaga.
Ñu koy jaajëf parce que saa su ko ndaw ñi wootee rek.
Waaw.
Mu dagg yitte yëpp ñëw wuy si leen.
Kon Ndiaga ñu ngi lay bëggee.
Kon tey lii ñu ko gis tey rek firnde la war la.
Di la félicité, waaw Ndiaga.
Kon monsieur le maire Ndiaga.
Kookoy Ndiaga, waaw.
Ñu ngi lay féliciter.
Waaw.
Di la encourager, di la wax bon vent.
Waaw.
Ci politique bi.
Waaw.
Kon nag ñu ñëw ci match bi, El Hadj.
Waaw Ndiaga.
Match baa ngi noonu ba léegi zéro but partout ici.
Di leen wax premier adjoint au maire Bara mu ngi fii.
Muy monsieur Lamine Diakhaté.
Monsieur Lamine Diakhaté.
Moom tamit ñu koy jaajëfal.
Ñu ngi lay nuyu de passage.
Moom moo fi teewal monsieur le maire Abdallah Tall.
Waaw, ñu ngi lay nuyu de passage.
Waaw, ñuy profité ci occasion bi di ko jaajëfal moom monsieur le maire.
Di ñaan Yàlla dëgëral taxawaay yi.
Di ko ñaanal moom tamit aussi.
Parce que am ngeen njëriñ.
Yéen bu ko Mboro waay yéen ni mu nekk yéen boo xamante ni yéen bu oyof, macha Allah.
Waaw Bara.
Am nañ ci moom yaakaar, moom ak équipe am. Yaakaar naa moom mooy le premier adjoint au maire, moom monsieur Lamine Diakhaté.
Monsieur Lamine Diakhaté.
Premier adjoint au maire.
Ah, dafa mel ni public dafa kaas, nee na dara amul foofu, mais arbitre li mu gis tiré na ko.
Ah, public bi yuuxu na.
Waaw, parce que lii la ñaan manque de consensus.
Public bi yuuxu na, mais arbitre bi nee na yaa faute. Coup franc daf koy door ci kaay wala daf koy centré?
Daf koy centré wala daf koy passe.
Arbitre bi barrage bi gàtt na nag, arbitre.
Lu mën a nekk.
Ah, monsieur l'arbitre, barrage bi gàtt na de. Man na gaañ joueur yi wóorul.
Wa du ko.
Ah, naawal na ko.
Kase da ko def tir direct.
Kase door na ko ca mboy ga.
Tente sa chance.
Kase, mango ñoragul, da ngay aji mango, mango ñoragul.
Waaw Kase. Bu dee ji xale jigéen dañ koy baxal di ci def kaani.
Kase, boo bëggee mango da ngay dem ci tool yi.
Waaw, loolu baaxul, bàyyi leen loolu, xale jigéen maa ngi koy vert ngeen baxal di def kaani.
Aji mango te mango ñoragul doo am mango.
Waaw.
Wala boog mango bu ñorul nga am mango vert.
Mango vert.
Sidibé daan na wax ni mango vert baaxul.
Mango vert baaxul, waaw.
Day metti biir.
Baaxul, dañ koy baxal xale.
Wala muy daw biir, ah, dañ koy baxal.
Dañ koy baxal wala ñu ko baxal.
Ah, mais baxal boobu sa biir baaxul. Dina métti ci yow trop. Da ngay ragal, da ngay taabantulaay dus bi rek.
Waaw, mais dina gars yi ñu leen di ñaan.
Ah.
Ñu leen di ñaan pour ngeen bañ a dugg ci terrain bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yu Vital TV. Ñu ngi woon tey fii ci terrain lycée Taïba ICS bu Mboro pour amal fi li nga xamante ne tey moom mooy tournoi foot bi nga xamante ne lycée Taïba ICS moo ko doon amal ak ASM. Ñu ñëw nag, ñu ngi ci cëppaandaw gi. Tey nag ci final bi ñu amoon final bu neex a neex a neex. Ki nga xamante ne moom mooy la première L2B moom moo ko gagné ci kaw ki nga xamante ne moom mooy la terminale L2DA. Waaw, ñu ngi daal ci kanam tuuti nag dinañ waajal li nga xamante ne moom mooy la remise des trophées. Waaw, El Hadj.
Baara, sama pronostic jàpp na, waxoon naa la ne la match bi.
Dëgg la.
Lay demee dañuy nul. Loolu waxoon naa la ko parce que ñaari performance équipe bi xam naa leen. Seen statistique xam naa ko. Booy yàgg yàlla sa
Kon ci kanam tuuti dinañ dikk ak li nga xamante ne moom mooy la remise des trophées. Yaakaar naa tey, El Hadj, tey amoon nañ fi ay trophées yu am solo.
Yu am solo ñu war a.
Dinañ am le titre de meilleur joueur.
Waaw.
Am tamit aussi le titre de la meilleure joueuse. Dañu am aussi le titre de meilleur buteur. Ak li nga xamante ne moom mooy meilleur joueur du tournoi.
Waaw Baara.
Vainqueur bi dinañ ko jox trophée. Vaincu bi dinañ ko jox li nga xamante ne moom mooy trophée. Di wax ni rek nous sommes en direct sur la chaîne YouTube boobu di Vital TV. Ñu am ay liggéey bu mucc ay bu ñu amal fii ci Mboro.
Vraiment.
Di wax ne match bi soo leen ko bëggee seetaan, da ngeen di dem ci seen YouTube bi di Vital TV. Man ngeen seetaan match bi yëpp dans son intégralité. Boo fa demee di ngeen fekk tiro bi fekk fa lépp.
Waaw Baara.
Mais ñuy fàttali tamit aussi, El Hadj.
Waaw Baara.
Voilà, tey ci suba amaloon nañu ay photo ak tey si ngoon gi. Photo yooyu soo ko bëggee am rek, da ngay dem sur la page Facebook bu Vital TV.
Su ma ko bëggee am
Ak Da ngay dem ci page Facebook bu Vital TV.
Voilà.
Wala nga dem ci page Instagram bi.
Kon am naa deux possibilités pour mën a am photo yi nga xam ne.
Waaw, ñaari possibilité nga am pour am foofu photo yi.
Waaw.
Kon ci kanam tuuti.
Waaw.
Ñu amal li nga xamante ne moom mooy la remise des trophées.
Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi koy remercier bu baax ci choix bi nga xamante ni moom la membre yi def suñu jëmm ji pour parrainer seen tournoi bi wala boog final tournoi bi. Di également profiter ci occasion bi di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy les professeurs encadreurs, notamment monsieur Kanouté, waaye également tamit ñoom Talba, monsieur Talba et également monsieur Sidibé ak ñi nga xamante ni daal si ñëpp ci ginnaaw ñoo doon accompagner élèves yi ci début tournoi yi ba fii ni nga xamante ni moom mooy la finale. Di wax rek ni am nañ mbégte lool nekkoon parrain bi, ñëw fi également fekk fi sunu ay xarit, sunu ay am ni jàmb, notamment monsieur Lamine Diakité, nekk le premier adjoint au maire. Ma koy ñaan rek mu jege si, comme ça man ak moom ñu daal di soulever la coupe, daal di koy jox équipe bi nga xamante ni moom la Yàlla jox ndam li. Di wax ni am nañ mbégte lool ànd ak également Ndiassé Mboup, nekk président commission environnement et assainissement de la mairie de Mboro, ànd ak également tamit sama ay frères, sama ay xarit, notamment sama jeune frère et ami Mohamed. Donc am nañu mbégte lool vraiment, monsieur Mar, si teew bi ñu teew fii ci participer à la finale en tant que parrain, waaye tamit en tant que ancien élève, di rafetlu vraiment le déroulement des activités, di ci féliciter surtout le président du gouvernement scolaire Mansour Lam ak toute l'équipe bi nga xamante ni la àndal ci liggéey bi. Loolu la ñu bëggoon a wax rek, di leen rappeler que ni li ñu wax sànq au début du match mooy final la, final fête la, te fête waruñu ko yàq, dañu ko war a rafetal. Te yaakaar naa ne ndam li moom mënul génn ci Eltex. Donc lycée moo doon football ak lycée, lycée moo gagné lycée, donc personne n'a perdu. Donc loolu laa bëggoon ñëpp xam ko rek, et que di leen jox dig daje incha Allah rek année prochaine si beneen occasion bu mel nii. Su ko defee ñu daal di defaat li nga xamante ni moom la ñu defar ren. Xeeb nañ ko trop, mais mënu woon ñàkk aussi, parce que tamit ku la jégal, ku la tànnal vraiment ci biir nit ñi, ñu ne yow lay tuddee bis, te ba mu koy def xëy na enveloppe bu diis taxul mu wax la ko, taxul mu désigné la ko. Donc yow amoo loolu rek ci moom mbégte rek ak contentement. Donc sunu félicitation, sunu remerciement, ñu ngi koy jagleel vraiment tout le bureau de l'amicale wala boog de l'association sportive du lycée, di ko jagleel également ci turu président bi, di am mbégte loolu encore une fois ci participer ci en tant que parrain. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Merci.
Waaw, enfin final bi jeex na. Ñi ngi sant santaat Yàlla bu baax. Commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim, terminé ko si alhamdulilah rabbil alamin. Di remercier sama membre yëpp, maa ngi remercier ñëpp, ku lim juum nag. Maa ngi remercier aussi Arona Dieye, moom wax dëgg fa Yàlla jàpp na si combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku remercier juum daal. Ñu ngi remercier aussi suñ parrain monsieur Ndiaga Ndiaye. Monsieur Ndiaga Ndiaye, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ndax jot yombul, te biñ demee këram accordé nañu mën naa nekk seen parrain. Loolu tamit mën ñu ko si fay quoi. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Ñu ngi remercier aussi monsieur Talba, moom wax dëgg fa Yàlla sonal nañ ko, sonal nañ ko, sonal nañ ko lu bari. Chaque jour 3 heures mi ngi fii di ñu jàppale. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Di remercier aussi monsieur Kanouté. Monsieur Kanouté moom moo boot ñëpp, dara ñaawul daal. Di remercier aussi monsieur Sidibé ak ñëpp daal, ku lim jóg. Ngi remercier bu baax a baax a baax.
Nuyu naa leen, nuyu naa ñëpp, ziar ñëpp. Voilà, di am kontaan bu wér si club association sportive du lycée. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey bi métti woon na trop. Wax dëgg fa Yàlla, lu mat 29 classes nga leen di gérer depuis lors ba léegi, nga am tey bis final bi mu neexee nii. Kon daanaka dañuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm suñu président, di ko sant, di ko jaajëfal. Wax dëgg fa Yàlla, amul benn problème. Des fois ñu def ay retard, mais dañuy comprendre. Di gërëm Arouna Dieng mi nga xamante ni moom daa topp ci ginnaawam, reculé wul. Di gërëm membre yëpp nag, bàyyiwuma kenn, ñi nga xamante ni tout le temps ñu ngi si terrain bi di ànd ak ñun, di def liggéey bi ba mu nice. Di gërëm xale jigéen ñi ñoom tamit si handball bi, kontaan naa si ñoom. Wax dëgg fa Yàlla, yal na leen Yàlla may li ngeen bëgg. Et en plus, merci, merci.